Ok. Su ma tegee photo Wally Seck, day mel ne affaire bi day def nii di def nii, mais benn affaire laa bëgg a wax, benn affaire. Yaa ngi dégg? Parce que am naa filtre bi moo tax su ma tegee photo bi noonu lay def. Benn affaire laa bëgg a wax rek tuuti rek ci Wally Seck, après léegi continuer quoi. Yaa ngi dégg gars yi? Benn affaire laay wax waa sénégalais yi. Yaa ngi dégg? Wally Seck, Wally Seck, Wally Seck, Wally Seck, woo naa ko quatre fois. Damaa bëgg gars yi ngeen may doomu jàmmoor ji jàmm. Dama bëgg ngeen bàyyi Wally. Yaa ngi dégg? Ngeen ñaanal ko Yàlla. Nit ki ni mu mel, bu ko ko Yàlla defee, yaa ngi dégg, boo ci kontaanul tamit, bul teg ci deram lu ñaaw. Gaa yaa ngi wax lu ne. Gis naa ñuy monter ay photo, di def ay croix góor jigéen, di def ay kii di dugal. Maa ngi gis lépp, maa ngi gis lépp. Sénégal moo ko dugal. Si yu toj seen cott ndey yooyu dul kat lan. Journaliste Sénégal yi ñoom ñëpp a kat seen lëfal ndey, ñëpp a mën a duul. Man bis ba jot nit woo ma, jox ma information, ma delloo information bi ci job bu ndeyam, ndax man du ma wax information bu leerul. Nii may waxee ngeen nii, barki al xoolal, woowal Boucher Ketchup ngeen laaj ko, moom xam na man may kan. Journaliste damay woo ne ma taj boos léeg-léeg lii moo xew, nangam nangam, ma jël dossier ya, cadré ndeyam, takk ndeyam ba mu dëgër, retourné waat ko ci job bu ndeyam, parce que seeni information du leer. Man li may job sax moo gën a set ñoom li ni job. Moom moo dugal affaire boobu Sénégal, gis naa ko ci Wally Seck. Kat leen ndeyam, ngeen bàyyi jàmmoor bi, bàyyi leen doomu jàmmoor bi, jeune la, day liggéey. Bàyyi leen ndeyi Wally Seck, ngeen may ko jàmm. Di Wally Seck nag ci lay xoromee seen cottu ndey si yëpp. Wally Seck ci lay jëlee dëjëw ndeyi kenn yaayam, dëjërte ndeyam, koosala ndeyam ba mel ne yàpp xar bu tabaski kala naxa katt ndeyam moom ngeen di tabaski yow ak seen waa kër. Dinaa consoler lëfal ndeyu ñu bari ci Wally Seck. Bàyyi leen booy bi mu kuul sa waay, bàyyi leen Wally Seck mu am jàmm. Li koy Yàlla defal, defal na ko ko ba pare. Wally, il est le meilleur. Barki alxuraanul karim, chanteur man bu bàyyi woon way ma katt ndeyam, bàyyi déglu musique. Déggoo ma de? Wally Seck te man bari naa ciy morom kala naxa katt tuunu ndeyam. Artiste bu tax ñuy wax artiste ci àdduna bi moom la. Sa waay moom mooy waykat bi, moom mooy ku mën na def. Katt leen ndeyam, jënd ci oto yi. Oto yaa ngi noonu, ay artiste ngeen, jënd leen ci oto yi, dem leen ngeen def table 1 million. Kat leen ndeyam, ngeen engagé Esplanade Grand Théâtre et ko engagé. Xam nga ay jël ay fa ay fak ay kuwe nag ay nangam nangam. Man waxuma nag pour kenn. Yaa ngi dégg? Ay fii loolu dafa yomb. Man Adama, man bu ma woote woon kala naxa kat tuunu ndeyam Grand Théâtre day fees dell, te man duma artiste, duma artiste. Bu ma ne woon salaamaaleykum gars yi, suba maa nga Grand Théâtre, Grand Théâtre day fees dell, bee yi gars yi duñ fa xaj. Je suis pas un artiste. Sa waay, bàyyi leen Wally Seck mu dund, bàyyi leen Wally Seck mu am jàmm, bàyyi leen Wally Seck, sonal ngeen ko. Deuxième point bi moom laay wax, parce que xam naa ñu bari kii ñu ko muy Jules Baldé. Ba mu gaañoo, Wally Seck dafa demoon, ñu daan ne xam naa ñu ne dafa am lu mu waxoon te woon xaw ma kër xaw ma, mais Wally Seck dafa nekk ci naqar. Wally Seck dafa jóge ci dëj, te loolu même bu amoon sax war ngeen a war a toog yéen Dakar Buzz, toog ak maire bi mu naan ay gara jànq mi, waaw Wally Seck ba mu fi ñëwee nangam nangam kii kii. Yéen Wally da leen di dimbali rek. Wally da leen, Wally moom xaalisam fu ko neex la koy dugal. Su bëggee def day def, su bëggut a def kenn mënu koo forcer ba mu def. Yaa ngi dégg? Mais dafa nekk ci naqar. Da ngay comprendre que nit ki dafa jóge ci naqar, mais pas que dara day xew nga toog ci nga télé bi naan ay salaamaaleykum, waaw Wally Seck ñëw na fii nangam nangam. M Pro am na benn télé bu tudd xaw ma MS Pro xaw ma nan. Barki YouTube boobu, billaahi yeneen artistes yi la fi nekkal, luy xeex Wally Seck rek lay wër, luy xeex Wally Seck rek lay wër. Mais site yu bëri dinaa teppi seen tuunu ndey ci Wally Seck, site yu bëri dinaa toj seen lëfal ndey ci Wally Seck. Maa leen ko wax. Site yu bëri nag, site yu bëri Sénégal xam nga moo dugal photo boobu ma leen di wax. Su ngeen demee Sénégal di ngeen ko gis. Xaw ma Facebook la ko dugal, xaw ma Instagram. Croix boobu def ko nii, envoyé def photo Wally Seck bi mu solee woon t-shirt bu am drapeau yi, am lu mu ci def. Kala naxa katt ndeyam, ku ci bàyyiwul Wally Seck dinaa wal sa lëfal ndey ba mu mel ne di paasu xar. Lii moom man maa leen ko wax. Sénégal ak MS Pro ak site yëpp laay waxal. Journaliste yi duul lañu yàkkamti. Information yu bon Sénégal la ñuy joxe. Seen liggéey setul. Kattu leen ndeyam jàng journaliste, bëgg a doon journaliste. Yàkkamtee duul. Dala day xew keroog nii ngeen fi def katt ndeyam, jël Alioune Seck dugal ko. Naan tëj nañ ko, jàpp nañ ko, ma woo Alioune ma nga këram toog di naan ataaya. Xoolal yooyu duul. Mun leen a tepp seen lëfal ndey di liggéey liggéey bu set. Jàngu leen tuunu ndeyam bëgg a katt ndeyam. Journaliste dañ koy jàng. Cottu ndeyam xamu leen ko, yàkkamtee duul. Lu génn ngeen dëgg ndeyam woote. Eh salaamaaleykum, lii di duul. Man ñaata yoon la ma fi journaliste woo naan ma jàllaleel ma information bi. Ma ne ko damay jàllale sa lëfal ndey de. Boo ma waxatee information bi rek mat soppali sa dëjëw ndey. Xaw ma fi ni voté nan la tudd constitution. Fi ni voté bureau boobu lay def seen lëfal ndey, gars yi voté. Carte d'identité yi taj muy élection 2023 xaw ma 2024. Dëgg seen ndey laay def de. Ku ma ci woo naan ma information nangam mat bur wet sa tuunu ndey. Cottu ndeyam jàngu leen ko. Journaliste dañ koy xam. Bàyyi leen Wally Seck. Ku bëgg a am jàmm bàyyil Wally Seck mu dund. Ku bëgg a am tawfeex bàyyil booy bi mu dund. Tant que maa ngi noyyi man Adama Boss Day Negri, Yàlla di ma may ruu. Kala naxa katt tuunu ndeyam. Wally Seck ku dal ci kaw ma génn daqaar sa ndey ba nga man maa leen ëpp public foofu. Maa leen ëpp public, dàq leen a wax foofu. Man du ma duul nag, du ma sosalaate. Non, preuve laay indi. Man ñu bëri fii woo nan ma, xam ngeen li may wax. Sit yi xam nan ma. Man amul ku may seet. Man du ma dem ci kenn di ko wër. Man ñooy ñëw ci man di ma wër, di ma message, di ma bëgg a invité, di wax ak man. Man du ma wër site. Non, non, pourquoi pas? Pourquoi may wut ay site? Man bu ma live fee àdduna bee ñëw. Man bu ma defoon live YouTube, seetaan ngeen sama live YouTube. Ñaata yoon laa def live YouTube mu fees dell? Ñaata yoon laa def live àdduna bi tukki? Fu ma dem gars yi dañuy ñëw. Foo teg sama photo gars yi dañuy ñëw. Déggoo li ma la wax, YouTube bi même boo da ngay gis vidéo yoo xamante si du man de, mais pour mu jar sama photo da ciy nekk. Yow boo cliquer, boo gis sama photo cliquer, beneen vidéo ngay seetaan, du doon man de. Non, non, mais sama photo faaw ñu boole ko fa. Lu ñuy def faaw ñu kat ndeyam jël photo Adamo teg ko fa. Mooy jaay ndey seen produit, mooy jaay ndey seen marchandise. Man nag du ngeen ma yaakaar. Yaa ngi dégg? Sama fans bi, sama xarit, sama doomu ndey di Wally Seck, ngeen bëgg koo yab. Non, non, benn site du ma nangu loolu. Mënu leen maa yaakaar di yab ko. Kooku king la. Papa la kooku, kooku papa la. Wally Seck bàyyi la. Ñu bari dañoo war a toog di ko sukkal, di ko raamal. Ku wet na Wally Seck buñ ci amoon 10, kala naxa kat ndeyam musique bi développé na. Ku mel na Wally Seck buñ ci amoon 30, 10, non 30 daa bëri. Parce que yombul sax nga trouver si trois yu mat. Kon Sénégal day avancé. Parce que kooku day doxal société. Xale la, jeune la, day liggéey. Boolewul dara ak ay wax. May leen ko jàmm. May leen xale bii salaam. Baax na. Maa ngi wax rek nag. Man xam nga wóor, man faalewuma dara, xam ngeen ma. Site yi ñi may waxal xam nañ seen bopp. Amul kenn koo xamante si nii mi ngi yor YouTube, nekk ci biir YouTube bi te Adamo amul sa numéro wala mu wax ak yow, amul. Am na ñoo xam ne vidéo yu bëri dañ koo dindi parce que man maa leen woo ne leen lii neexuma, dindi lii. Parce que sinon duñu lekkati. Non, non, seen produit du jar, man maa ko yoree. Lii dundal seen kër, di dundal seen yaay, di dundal seen papa. Yaa ngi dégg, di dundal seen famille. Ñu yaakaar ma. Man maa yore loolu. Site yu bëri soo demee nga bindaat Adamo doo ma fa gis. Maa leen woo ne leen vidéo bi neexuma, sensé lii, defal lii, titre bi neexuma, dindil bi, defal lii. Man maay def loolu, xam nañ li may wax. Man kenn du ma yaakaar di ma yëpp. Non, non, impossible. C'est impossible. Munta nekk. Man waruma kenn, wax naa leen ko de. Neexaluma tamit benn télé. Kenn waruma ko. Dee na. Léegi ñu jublu ci affaire bi. Li waral live bi